Wouly, ñu jàllee ba léegi ñu ngi soog a am accès ci yow, ñu ngi lay soog a gis boobu ba léegi. Lan ngay wax journaliste yi, lan ngay wax say supporters?
Asalaamaaleykum, maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, sant Yàlla suñu borom, di sant ñaari waajur, di sant télé yi ñëpp, yéen ñëpp maa ngi sant yéen, samay xarit ngeen, samay doomu ndey ngeen. Ginnaaw bi ma bëree ba pare nag, vraiment dama doon def bopp campagne pour élection maire yi, Yàlla dogal, macha Allah.
Ndiaye, li ngay reetaan yëpp a ngi ñëw fii.
Djibril Thiaw maire Réfane, ma jëlaat victoire foofu, moo tax fan yëpp ngir maa gis.
Ginnaaw combat bi, ñu gis sa combat na mu demee fii, nga bëre, ñu gis combat bi ñu ko mu jeex.
Màkk la.
Am lycée.
Am lycée.
Xam nga kaw boobu bëgg ma ci wax boobu léegi.
Di nga ci wax nag li.
Parce que vraiment ki ma doon bëreel mbër la quoi, mais du ma sa morom, man maa ko mën fuuf. Yàlla nag moo yore ndam. Defet nag dina am defet yoo xam ne day gën ci yow rek na bii moo gën ci man, mais vraiment ku ma xam xam ne vraiment war moon sax bi rek am lycée di jéglu rek samay supporters ñëpp mer nañu nan waruma woon a bi rek moom, mais affaire bi dafa bëgg.
Mais Wouly, combat boobu keroog sur bëri keroog lañ xam tur boobu.
Waaw.
Combat bi noo ko jëlee?
Ñu bëri su wopp dañu xam am lycée, ginnaaw sax dafa tey di ko wax, mais erreur la rek, erreur la. Fa Fallou Ndiaye jox ma ko, nekk sama mbokk. Waxoon naa du ma bëre ak moom parce que maa ko raw, du ma moroomam. Mu jox ma ko le 9 bi mu ko jàppee le 9 janvier, ma ne ko non, damay dem campagne parce que man depuis 2 mois, 3 mois ci ginnaaw maa ngi nekkoon ci élection, parce que candidat laa woon ca mairie bu Réfane, mu nekkoon di nekk samay proximité di samay meeting bi. Moo tax même sama ko wax Adama Diouf yëpp pare ma ko, waxoon naa leen ko depuis octobre, ku ma daan mer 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 nga daan. Mais léegi nag comme campagne jeex na, maa gagné. Non.
Kon yow daal, suñu déggee ci say kàddu, sa défaite yi nga wax ni yow.
Kon ci réew mi kan du ci am combat man am na ay amul combat bi ñi amoon ñu nekk candidat à la mairie, ñëpp a ngi concentré woon ci seen mairie pour gagner ko. Man nag ma bëgg a boole maire rek combat, il faut nga am noonu. Te nag vraiment victoire bi ma am Réfane moo ma gënal 10 victoire yi am lycée.
Mais yow léegi mooy sa métier.
Waaw, mais tey li ma am la moom ko may wax.
Waaw, kon boo nee mbër bu ñëw si làmb ngemb victoire nga bëgg, mais boo nee la ma am fële moo ma gënal, est-ce que tamit loolu du waat du gën amaat la nga xam ne say supporters du ñu am gën a am la nga xam ne lu leen metti la?
Non, samay supporter moom léegi nañu ma xaar sa Assemblée nationale bientôt.
Mais Wouly,
Wouly daa bàyyi làmb wala?
Wouly dafa bàyyi làmb.
Ah non, bàyyiwuma, mais damay dem Fi mu toll moom, depuis fekk juillet moom nañu ma xaar ma campagne pour nekk député.
Jara concentré woo de.
Su ma nekk nag député nag ba pare nag ñëwaat ci làmb.
Mais balaa boobu ba làmb du la raw.
Non, man moom lamb mënu maa raw, macha Allah, sant naa Yàlla. Man moom Ci MMA bi sax léegi ci parce que léegi lamb ji kat léegi da ngay daal mu jeex.
ci MMA bi la bëgg a dugg.
Te man vraiment comme gars yi may daal mu jeex, man léegi dama bëgg dugg ci MMA bi nga xam ne da ngay daal daan sa nit wala ba ti ko ngeen xeex.
Léegi Wouly, dañuy gis sa carrière dafa mel da nga toll ci sport business.
Sport business.
Farataale ko carrément li nga xam te mooy lamb, li nga ko war a cër bi nga ko war a jox, gis nañu léegi lool ci yow.
Non, sport business. Tey lamb man lu ma am tey lamb moom moo ma ko may, mais nag lamb rek aussi du métier. Il faut nga boole ko ak leneen, comprendre. Tey jii nekkuma maire, mais maay chef de cabinet maire Réfane.
Yaa ngi wax Boucher di la reetaan te MMA bi wax moom soxla.
Boucher daa Commune.
Commune.
Waaw, commune.
Léegi gis nañ bi nga jógee sa combat
Boucher na man dama ko jël MMA rek.
Bi nga jógee sa combat yow ak am lycée, dégg na nga def benn sortie nga ne promoteur yi jiguñu la.
Waaw, loolu moom. Loolu moom Loolu moom am na solo.
Ndax promoteur yi tëgg yëpp da ngay daanu rek.
Léegi
Promoteur yi ma tegoon laa wax.
Waaw, yi la tëggoon muy Kandji, Fallou Ndiaye.
Jiguma.
Assane Ndiaye.
Jiguma.
Ah, ak
Boucher looy naan.
Jël ko andi rek, jël ko andi rek.
Yow Lamine, lii la la.
Ah.
Non, yàqu ci dara.
Lu waral loolu?
Tëkk wante la rek, yàqu ci dara.
Ah yow.
Ah.
Lu waral nga ne ñoom jiguñu la?
Guerre des mots la.
Boucher Kii kana Bébé Bass a ngi.
Guerre de moo la waxal ci Boucher ba xam ñeme na la MMA.
Eh woy ma Bébé Bass, sa mbër bi, est-ce que bëgg na ma MMA? Ma rey ko.
MMA.
MMA, ma rey ko ci MMA bi. Yow dama lay rey de, bu bëgg ma ak jëf jël door laay def ba nga dee. Bëgg nga ma MMA? Bu waa dinaa wut visa ñëw fii nag. Sénégal amul fi MMA. Nag da ngaa bay tiitar ba nga daanee ba tey nga fuuy sa combat bu waaw.
Micro bi, waaw.
Waaw.
Maawo ñun lañuy xaar.
Waaw.
Maawo ñun lay xaar.
Waaw, non, ki wax day yàgg.